Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Démb wax nañ ci darsi bi ci Banu Israël ak ñi nga xamante ne dañoo tegg ndigal Yàlla. Lenn rek lu ma bëgg a fàttali mooy wax nañ ne Banu Israël dañ doon jaferal seen bopp, Yàlla ànd seeg ñoom di leen gën a jaferal. Dina feeñ tey ci darsi bi fekkee yegg nañ. Aaya bii de: wa id qataltum nafsan faddaaratum fiha wallahu muxrijum ma kuntum taktumun. Day nettali xissa Banu Israël, kenn koo xamante ne seen biir la, ñu rey ko. Bañ ko reyee di ko mujj tuumalante, te fekk ne ki ko rey sax moo doon tuumaal nit ñi. Bàyyi mu ne mufassiruna yi, firikati Alquran yi, dañuy jiital aaya bi nga xamante ne lim méngoo toftale yi nga xamante ne ñooy ñaawteef Bani Israël. Dañoo rey kenn ci ñoom ku tudd Amil. Dégg nga, góor la woon goo xamante ne dafa amoon xaalis lool, gudd fan lool. Doomam yi yàkkamti, doomi bàyyi taxami, doomi bàyyi taxami yàkkamti mu dee ngir ñu donn ko, mu yéex a dee, ñu yàkkamti ba rey ko. Ànd ak moom guddi, jël ko yóbbu ko fu sori, rey ko, daal di ko sànni ci benn wetu benn gàdd rek. Wa asbaxu yatlubuuna atharahu. Xëy nag ñoom ñoo ko rey, sànni ko place bu mu leen neex. Xëy suba teel dem di ko seet, di topp ay jeexitalam fu mu nekk, ba ñëw ci gàdd gi ñu ko fekk, daal di leen tuumaal ne ñoom ñoo ko rey. Fa ankaru, fa ataw li Moussa alayhi salaatu wasalaam. Ñooñu weddi na reyuñ ko. Ñu dikkal Moussa, ñaan ko pour mu feeñal leen ku rey ki nga xamante ne mooy seen baay, paa bi ku ko rey. Ñaanal ñu Yàlla mu feeñalal ñu ki nga xamante ne moo ko rey. Moussa ne leen: Yàlla mi ngi leen di digal ngeen rey nag. Am na ñenn ci mufassiroona yi, ku mel ni Tabari, tudd na beneen xissa bu utee, waaye ba tey rek góor gi moom ci dee lay mujj. Ñu ne benn góor gi, benn doomi magam moo ñëw ñaan ko doomam bu jigéen, ndax dafa amoon xaalis lool te moom amul dara. Dama bëgg nga may ma sa doom ba takk ko. Mu ne ko: duma la may. Waa ji nag ne: sama nijaay, sama baay bii nii, dinaa ko rey, dinaa takk doomam, dinaa donn alalam, te xaalis buñ ko war a jotee tamit danaa ko jël lekk ko. Xool ñu ko tuumaal ci sëti, ci asbaat yi, sëti Yaqub bi, ñooñu ne reyuñ ko. Ñee nañ dem ci Moussa. Bañ demee ci Moussa nag, ñoom ñu ne Moussa: ñun ñu fay ko, fay ko diyaam bi de, loolu dara ci ñun, waaye li ñuy bañ mooy ñi ñu koy xasee ëllëg naan ñoo reyoon diw, te fekk ne ñun reyuñ ko. Moo tax bañ demee expliquer Moussa ak xissa yi utee bi yëpp, Moussa li mu leen wax mooy na ngeen rey benn nag. Mufassiruna yu bëri wax nañ ci Banu Israël jafeel bi ñu jafeel seen bopp. Bañ leen waxee rey leen benn nag rek, buñ demoon nag buñ gis rey ko rek, buñ ko reyee danañ ci gis seen càkkutéef. Waaye déedéet, faaw ñu tax ñu teg leneen. Fa id qaala Moussa li qawmihi inna Allaha ya'murukum an tadbaxu baqaratan qaalu atattaxiduna huzwa. Moussa ba mu waxee ñu ne mi ne leen Yàlla mi ngi leen di digal ngeen rey benn nag, buñ ko tontu rek yow ñoo bëgg a caaxaane. Ñu lay wax ñaanal ñu feeñal ñu ki rey kan la, yow naa ñu reyal nag. Buñ demoon rey nag rek gis seen càkkutéef. Moussa ne leen: audu, maa ngi muslu Yàlla, an akuna min al jahilina, ma bokk ci ñi nga xamante ne dañuy caaxaane nit. Illa ja laa yastahzi'u illa jahilun wa ana astaidu billahi min al jahli. Ku réer rek mooy caaxaane nit ñi, te man maa ngi muslu Yàlla ci réer. Baatu jahila nag, arab dina koy wax te fekk ne sax nit merkat, raykat la ci jublu, ndax bu ñaan asrul jahiliya, du asrul jahiliya ati ñu réer ñi as déedéet. Mu ngi mel ni Amr ibn Kalthum lu waxoon ci Noonu yàmba rek muallaqam bi alaa laa yajhalan ahadun alayna fa najhala fawqa jahlil jahilina du réer. Lamma alimu anna hada azmun min Musa kaanu law axadu ay baqaratin wa dabaxuha la wajadu muradahum walakin shaddadu fa shaddada Allahu alayhim. Moussa ba mu leen tegtalee rey nag, bu ñu reyoon nag, nag bu mu munti doon rek dinañ ci fekk seen càkkutéef, waaye dañoo taral, Yàlla taral leen. Moo tax mbir yi faaw tafaawul di am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan tafaawul di irfaanu lu rafet lu nekk nga gis ci rek xalaat ci. Xulafaa mi gannaawam tamit ci loolu lañ nekkoon. Imam Xasan nettali na bàyyi ba mu demee ci hôpital di faju ci London, mu ngi koy présenté benn xaritam, mu ne ko nu mu tudd, mu ne ko Ali, mu ne ko loolu de ulumu la ci sa faawul yu rafet yooyu. Ñi nag dañoo jafelal seen bopp, Yàlla jafelal leen. Ñu ne qaalu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya, ñaanal ñu sa borom mu xamal ñu ati nag bi, nag bu ñu war a rey ñaata at la am. Qaala mu daal leen wax Moussa, Yàlla mi ngi wax ne innaha baqaratun la faaridun, nag la boo xamante ne du nag bu màgget, wala bikrun, du nag bu ndaw tamit, awaanun, dafa nekk guddi guddoomu rek diggante mag ak ndaw, du màgget du bu ndaw it, waaye bu digg doomu la rek. Waf'alu maa tu'maruun, wax naa leen benn, dem leen rey nag, ngeen ne nag bi ñaata at la war a am, maa leen du bu màgget du bu ndaw, dem leen ngeen def li leen Yàlla digal. Waaye banu Israël yombewuñ noonu, ñi gën a jafeel. Ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuhaa, waxal sa borom mu wax ñu nag bi nu mel. Qaala innahu yaqulu innaha baqaratun safraau faaqi'un lawnuha, mooy leen sama borom nee na nag bu jaune la, bu yegg ci nete sax jaune fur, te surru naadirina, ku ko xool rek dafay kontaan ndax ni mu rafetee. Qaala ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya, nañu wan lan la, ndax nag buy liggéey la wala nag bu nekk ci àll rek la di sàmm. Inna al baqara, xeetu nag boobu, tashabaha alayna li kasratihi fa lam nahtadi ila al maqsuudi. Nag bu jaune moom dafay bëri, xamuñ nan la mel. Léegi dañuy wax ndax nag bi mi ngi ci biir nag yi wala dafa nekk ci àll gi di sàmm. Wa inna insha Allahu la muhtadun, moo leen dimbale nag, bu neexee Yàlla dinañ gindeeku ba xam nag bi lan la. Law lam yastasnu lama buyyina lahum axira al abadi. Mu ne bu taxutoon li ñu wax ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu taxutoon li ñu wax ne insha Allahu boobu, dañuy continuer di laaj rek, Yàlla di continuer leen tontu ba jamono jeex, duñ mos a xam nag bi nu mel. Waaye insha Allahu moo leen dimbale, moo tax Yàlla wax Yonent bi ne ko wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun dalika gadan illa an yasha Allah. Kuy wax dara rek na wax bu soobee Yàlla. Moo tax Baye sax jàngale na ci Ruuxul Adab, booy waat sax ci dara, wax na ne bul waat lu dul wax ne incha Allah, nga xam ne bu baax li nga waat bu amul tamit kaafara du la ci fekk. Laa taxlifan illa ida qayyadta ala almachiati mata xalafta, moom la tëjee Ruuxul Adab. Bul waat lu dul ne da ngaa sa waat boobu da nga koo tënk ci incha Allahu, lu neex Yàlla saa yooyu waat. لما قالوا إن شاء الله وبركة إن شاء الله، إذن أتى الجواب يهتدون إلى المطلوب، إذا أتى الجواب يهتدون إلى المطلوب. Ba ñu waxee incha Allah ci barke bi nekk ci incha Allah rek, bu tontu bi ñëwee danañ xam lan la. Qaala innahu yaqulu innaha baqaratun, nag la boo xamante ne laa dalulu, nekkul buñ tàggat ba pour liggéey. Tusiirul arda, dafay ëlbati suuf ci bay. Wala tasqil xarsa, nekkul boo xamante ne dañ koy nandalee, dégg nga, di ko en di ko nandalee. Musallamatun, kuñ muccal la ci mbooleem jeexitu liggéey wala loo xamante ne daf koy aybal. La chiyata fiha, amul beneen couleur bu ci nekk, couleur bi yëpp mooy jaune, dégg nga. Xaalul aana jita bil xaqi, yaa ngi door a wax dëgg nag, yaa ngi door a wax li am nag boobu moom xàmmee nañ ko, li nga namoon mi ngi door a feeñ. Fa talabuha fa wajaduha inda alfata albarri bi ummihi, ñi wër nag bi nag fekk ko ci koo xamante ne mooy xale boo xamante ne ku baaxee woon yaayam la. Ishtarawha bi mili maskiha dahaban, ñu jëndee ko lu toll ni moom ci or.
Kaana waaxidu min as-saalihiina maata. Fa amoon benn góor bu baax boo xamante ne dafa dee, bàyyi doom bu ndaw te amul lu dul benn nag. Mu dem ci àll bi, moom góor gi ne: yaa rabba Ibrahima wa Isxaaqa wa Yaquba, astawdiu indaka baqarati haadihi, ida kabura waladi sallimha lahu. Yàlla, nag bii sama nag la, maa ngi la koy dénk yow Yàlla. Dénk na ko góor, ndax Yàlla ay dénkaaneem duñ mës a réer. Maa la koy dénk yow mi nga xamante ne yaay borom Ibrahima ak Isxaaq ak Yaqub. Maa ngi lay dénk sama nag bi, bu sama doom bi màggee nanga ko ko jox. Xale bi màgg, nekk ku baaxee waajuram lool. Bu bëccëg jotee mu dem ci àll bi, dem di taxañ matt. Bu indee matt yi ci guddi, jënd ko, jaay ko, xaaj prix bi mu ko jaayee ñetti xaaj. Xaaj boo xamante ne daf koy lekk pour boppam, xaaj boo xamante ne yaayam la koy jox, ak xaaj boo xamante ne daf koy saraxe. Bët bu set dana dem ci àll bi taxañ matt ñëw. Bu ñëwee, lim koy jaayee daf koy xaaj ñetti xaaj. Lii moom mu lekk ko pour ay soxlaay boppam, lii mu jox ko yaayam, lii mu saraxe ko. Guddi bu jotee it mu xaaj guddi gi ñetti xaaj. Xaaj boo xamante ne daf ciy nelaw, ndax jëmmam ji am na xàq ci moom, ak xaaj boo xamante ne daf ciy toog ci yaayam, yaayam am na xàq ci moom, ak xaaj boo xamante ne daf ciy jaamu Yàlla, ndax Yàlla tamit am na xàq ci moom, ndax da koo bind pour mu jaamu ko. Ba xaala bi muy dundee noonu, yaayam yërëm ko ci. Yaayam na ko: demal ci àll bi, sa baay de dénkoon na boromi Ibrahim benn nag foofu pour yow la. Boo demee ci àll bi da ngay wax ne: yow borom Ibrahim ak Isxaaq ak Yaqub, jox ma sama nag bi. Ba mu demee ba ci àll bi mu wax lool, benn nag dikkal ko ne ko: war ma. Mu ne ko: déedéet, sama yaay waxuma ma war la. Nag bi ne ko: boo ma waroon rek da nga lottu walis contrôlé ma, dégg nga. Fa ataa bil baqarati ilaa ummihi, mu indi nag bi yaayam. Yaayam ne ko: demal ci marché bi nga jaayee ko 3 dinaar. Nag bi 3 dinaar lay jar, munte jar lu gën a néew lool. Waaye bul dog dara lu dul ne wax nga ceeg man ba pare, ñiy déggoo di xam. Mu dem ci marché bi, benn góor ñëw ne ko: ñaata ngay jaayee sa nag bi? Mu ne ko: 3 dinaar laa koy jaayee, ci kaw moo wax ak sama yaay ba pare. Kii ne ko: danaa la may 6 dinaar, 6 laa koy jëndee, waaye bul wax ak sa yaay. Mu ne ko: faa ma wax ak sama yaay. Mu dikkal yaayam ne ko: am na ku ma ci fay 6 dinaar ak ma ñëw wax la ko. Ba mu demee ci góor gi, góor gi ne ko: dama koy jëndee léegi 12, waaye bul ci wax ak sa yaay, nga jaay ma rek nga dem. Mu ne ko: déedéet, faa ma wax ak sama yaay. Mu dellu ci yaayam. Yaayam ne ko: kii du góor, amaana malaayka la boo xamante ne dafa ñëw pour nattu la. Boo dëppee ci moom ne ko: sama yaay mi ngi may digal ne ma jaay, sama yaay mu ne ma wax ak yow ndax ma jaay nag bi wala bu ma ko jaay. Mu wax ak kooku te góor googu taxawaloon ko malaayka la comme ni ko yaayam xalaatee sax. Mu ne ko: bul jaay nag bi, téye ko fa yow. Moussa dina yónni ci yow ay nit ñi jënd ko, te bu leen ko jaay lu dul lu toll ni deram ci ay or. Ñi wër ñoom nag, ñun seen problème bi, ñu ngi wër nag bu mel nii buñ soxla. Bu leen Moussa melal, ñi daal di dem, gisuñ nag bu mel noonu, dégg nga, lu dul ci nag bi nga xamante ne mooy nag yi xale boobu. Ñi jëndee ko comme lu tolloog moom or. Bañ reyee nag bi, ñi dellu ci Moussa ne ko: rey nañ nag bi ñu digal. Moussa ne: jël leen làmmiñ bi wala geen bi ngeen dóoree ko ki nga xamante ne dana dee, dégg nga, dana dund, boobaa dana leen wax kan moo ko rey. Ñi jël làmmiñu nag bi dóoree ko góor gi, mu daal di jug, te fi ñu ko rey sax deretam bi ñu ngi génn ba tey. Mu ne diw ak diw, ñaar ñii ñoo ma rey, mu deyaat. Ñaar ñooñ Yàlla mujj leen a xañ miraas bi, ndax dañ ko reyoon pour am ci miraas bi. Te bokk na ci dono mooy ki rey moom du doon. Nit ku rey baayam sax du doon. Ba tey sharia al islam tamit loolu lay demee. Ku rey baayam wala ku rey ku mu war a doon du doon. Te lii mooy li nga xamante ne sharia moom la saxal.
Ku rey ku mu war a donn du ko donn. Fa dabaxuha wa ma kaadu yafaluun. Mujj nañ koo rey nag, waaye xaw tuut sax duñ ko def, ndax nag bi ñim seeree. Moo tax Yàlla wax ne ba ngeen reyee ki ngeen rey ba pare di ko tuumalante, te Yàlla moom dina feeñal li nga xamante ne yéen a ngi koy nëbbu, ndax Yàlla lépp lu nëbbu ci nit ñi rek moom nëbbuwut ci moom. Ñu daal di leen wax dóor leen ko ci lenn ci nag bi, ñi ñu ne làmmiñ bi la, ñi ñu ne geen bi la. Mu daal di dund ne diw ak diw ñoo ma rey, delluwaat dee moom it. Kadalika Yàlla mu ne comme noonu nag ni ma dundalee kooku, yuxyi llaahu l-mawtaa, Yàlla noonu lay dundalee ñu dee ñi. Allahu alladi axya hada al insan baada ma qutila hakada yuxyi l-mawtaa kullan. Yàlla mi dundal nit ko nga xamante ne gannaaw biñ ko reyee la ko dundal, Yàlla mooy dundal ñi dee ñëpp. Yonent Yàlla Ibrahim sax mbir mi meloon na ne lu ko jaaxal, ne Yàlla arini kayfa tuxyi l-mawtaa, dina ñëw ci kanam. Yàlla na ko xanaa gëmoo? Mu ne gëm naa kay, damaa bëgg sama xel mi dal rek. Yàlla digal ko ni mu ko digaloon ak ni mu ko jaxasee ba lu nekk ñëwaat, Yàlla war ko ni muy dundalaatee ku dee. Man qadira ala ixyaai waxidin qadirun ala ixyaai aljamaati. Ku mën a dundal kenn, dundal mbooloo taw la. Wa yurikum ayaatihi, Yàlla mi ngi leen di wan ay kaawteefam yiy tegtale mën-mënam ak am-amam, ngir ngeen xelu di xalam ci lim leen di wan, ne ki nga xamante ne mën naa dundal benn bakkan, mën naa dundal bakkan yu bari, ngir ngeen jaar ci loolu gëm. Summa qasat, gannaaw loolu wow na qulubakum seeni xol yéen yahuud yi, ba mënat a nangu dëgg. Min baadi dalika, mooy gannaaw xisa buñ tudd noonu ci dundal ki dee ak li ko jiitu woon ci ay kawteef yoo xamante ne Yàlla woon na leen ko. Fa hiya, yooyu xol, kal xijaarati, dafa mel ni ki xeer ci dëgër, aw ashaddu qaswatan, wala moo gën a tar sax xeer yi, mooy xol yahuud yi, ndax seen xol yi dafa dëgër ba mel ni xeer wa sax, wala moo ko gën a tar. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna hadihi alqulubu tasdau kama yasdau alxadid. Gis nga wëñ yi ni ñuy xoomaatee xol yi, noonu lay xoomaatee. Ñu ne yonent Yàlla Muhammad, lan mooy dindi xoomaat bi, lan mooy wuññi loolu? Mu ne jàng alquran ak bëri tudd Yàlla ak di fàttaliku dee. Yooyu mooy yi nga xamante ne dafay dindi xoomaat xoomaati xol, te xoomaat xoomaati xol bu deñee rek gëm Yàlla moo fay nekk. Bàyyi jàngale na ko ci Ruuxul Adab yi nga xamante ne dafay yokk gëm Yàlla. Naka la jàngale na ci yu bëri. Fa tub nasuuxan ardifana ixsaan, tadakkuru lmizaan, nashru suxuf, ma fi ljahimi min dawaami al asaf, wa fi ljinaani min xisaani alxuuri maa jinaani maa xisaani duuri. Yooyu yëpp mooy yi nga xamante ne tudd na ko ci Ruuxul Adab, ne ku bëgg a gëm Yàlla, wa in raxibta fi ziyaadi l imaani fa tub nasuuxan ardifana ixsaan. Boo buggee sa gëm Yàlla yokku, da nga tuub tuub bu sell, boole di yéwénal say jëf, di jàng alquran, di fàttaliku alaxira, ne Yàlla dana taxawal jaam yëpp, ku nekk dana la xisaab ba mu jeex. Yooyu yëpp ku ci xalaat rek faaw mu yóbbeele ci ragal Yàlla. Ida qasa alqalbu wa maata li kasrati algaflati aw li kasrati aldunubi yaxtaaju alinsan ila ixyaihi. Fa ida darabahu bi kalimati la ilaha illa allah muhammadu rasulullah wa tilawati alqurani wa xalaau albatni walmunajati bilsalati fi lleyli rubbama tamuutu nafsu fa yaxya alqalb. Mu ne xol yi bu demee ba wow dee ngir sàggan bi mu sàggane Yàlla, te jàngale woon nañu mbooleem bàkkaar benn cosaan la am, mooy sàggane Yàlla. Ngir bëri bàkkaar, doomi aadama bi dafay soxla pour dundalaat xolam. Bu dóoree xolam ci baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, jàng alquran, féexal biiram ci lekk bu bëri, di deewalanteeg Yàlla ci julli ci guddi, bakkanam bi dana mujj dee, xolam bi mujj dund. Boo demee ci Ousmane Ibn Ahmad, sëñ daal Ousmane Ndiaye mi ngi koy jàngale ne dawaa'ul qalbi in yaqsu fa xamsun fa xudha ya axaana bittawaali, tadabburuka alqiraata, dikru rabbi, qiyaamuka littaabudi fi llayaali, wa fi saxaari tadarrucu minhu aydan, xalaau lbatni min tilka alxisaali, wa jalis ya axaana da salaaxin, wa jalis ya axaana da salaaxin wa xaalit in turid darka alkamaali.
Mu ne liy faj xol bu demee ba wow juróom la. Na nga ko jël, maa ngi la koy toftale. Tadabburukal xiraati, di jàng alquran ba pare di xalam ci alquran bi li muy wax, ba nga fexe mun a yegg ci bu la digalee nga bàyyi, bu la teree, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Dikru rabbi, tudd Yàlla. Ndax masalul qalbi alladi yadkuru llaha walladi la yadkuru llaha ka masalil xayyi wal mayiti. Xol buy tudd Yàlla, xol bu du tudd Yàlla, mi ngi mel ni seen différence mi ngi mel ni ku dund ak ku dee. Qiyaamuka li taabudi fi layaali, jug bi ngay jug ci guddi di jaamu Yàlla, di ko sellal yow kese. Am na kenn ko wax ne: qumi layla ya hada laallaka turshadi ila kam tanaamu layla wal umru yanfadi. Jugal ci guddi tuuti ndax Yàlla jubal la. Ba kañ ngay nelaw guddi te sa at yaa ngi dem? Man naama xatta yanqadi umruhu, xatta yanqadi umruhu lam yablughi almanzila law yajtahid. Ku jël guddeem yëpp jàpp ko muy nelaw rek, kooku du mos a jot càkkutéefam. Moo tax Yàlla wax yoon na yonent Yàlla Yaxya, yonent Yàlla Daawud, da ko: yaa Daawud, kadaba man iddaa mahabbati wa ida janna alayhi alleylu naama, alaysa kullu muhibbin yuridu sahara maa habibihi. Ñi oote ne dañ maa bëgg te guddi bu jotee ñi tëdd nelaw di ma jaamu, ñooñu seen wax yooyu, seen wax yooyu neexut a dëggal. Ndax ku ne rek bëgg ngaa foog ak sa soppe. Dégg nga, ku ne bëgg ngaa foog ak sa soppe. Wa fi saxaari tadarru aydan, balaa fajar jug di sellal Yàlla bokk na ci luy faj woowooyu xol. Xalaaul batni min tilka alxisaal, bakkan biir bi tamit féex bi muy féex bokk na ci jikko yoo xamante ne, ndax bànneex yi dara indiwu ko lu suur bu bëri rek. Ndax ku suur day am kàttan, waaye boo xiifee da nga tal leneen lu dul di kii. Kon nag fa jaalis yaa axaana ala salaahin, booy ut toogaale kat na nga toogaale ku yiw. Dégg nga? Wa daawim in turid darkal kamaal, boo buggee am mat nag del ànd ak ñu baax ñi ba pare saxal ci loolu. Dégg nga? Yuxrijul xayya min al mayiti wa yuxrijul mayita min al xayyi. Yàlla mooy génnee ku dee ci ku dee ci ku dund, génnee ku dund ci ku dee. Mooy jullit mun naa jur yéeféer, waaye lu néew la. Yéeféer mun naa jur jullit, waaye lu gën a bëri mooy ñu baax ñi ñoo jur ñu baax ñi, ñu bon ñi ñoo jur ñu baax ñi, ñoo jur ñu bon ñi. Ndax zurriyatan baaduha min baad. Dégg nga? Ida xayat nafsu maata alqalbu, wa ida xaya alqalbu maatat nafsu. Bakkan bi bu dundee rek xol bi dee. Xol bi bu dundee rek bakkan bi dee. Mawtu nafsi nag, deewu bakkan mooy tarkuha muraadatiha wa rujuiha ila alxaq, mooy bàyyi bëgg-bëggam yi dellu ci dëgg mi Yàlla. Jàngale woon nañ état yi nga xamante ne bakkan bi dana ci romb. Li ci mujj mooy bu demee ba génn ci nafsul ammaarati bi suu, nga xam ne mooy bakkanu yéeféer yi. Dana fa génn ba nekk nafsul lawaama, nafsul mutmainna, di éeg nafsul raadiya, nafsul mardiya, dem ba ci nafsul kaamilatu. Yooyu yëpp étape la. Am na koo xamante ne bakkanam bi lu bon rek da koy digal. Am na koo xamante ne bakkanam bi daf koy yedd: lu tax ngay def lii, lu tax ngay def lii? Nafsul mulhama am na ci, mooy dafay yanqeewal borom. Alhamaha fujuraha wa taqwaha, lii lu baax la, lii lu bon la, nga xam ba ràññee. Ku génn ci nafsul mulhama nag, yaa ngi dem ci nafsul mutmainna, xel mu dal, ba raadiya, ba mardiya, ba yegg ci nafsul kaamilatu nga xamante ne ñëpp moom la ñuy wër.
Incha Allah.
Mu ne xol bi nag alquran da koo niroole xeer, te xeer moom dañoo soxla pour toj ko. Dégg nga? Ila darbin shadidin, ku bëgg a am xeer, montagne boo ko amoon fii léegi ñu soxla la pour nga toj ko. Nga ut martu bu diis pour dóor ko ko. Da nga soxla mbooloo. Fa lihada fadlu dikri jamaatan, fuddila dikru jamaatan an dikri fardan. Wax ji tontu la pour ñi nga xamante ne dañuy wax ne kenn warta booloo di zikkar, zikkar mbooloo. Benn xeer bu dëgër bu fi tegu woon léegi ñu soxla koo toj, ñun ñëpp danañ soxla martu pour dóor ndax mu gaaw. Ndax kenn mun na koo toj waaye dafay yéex. Mi ngi mel ni tudd Yàlla, booy tudd yow kese mun naa am da ngay yéex a yegg, waaye boo demoon toog ci daayira mbooloo mu bëri di zikkar rek dafay ute. Moo tax kenn ci waykat yi wax na ci daganal ko ne: wa dikru ma qiraati al ahzabi jamaatan, wa dikru ma qiraati al ahzabi jamaatan qila mada al ahqaabi wala jaaza mada al ahqaabi. Di tudd Yàlla ak Di jàng Alxuraan ci mbooloo, boole ko ak mbooloo, comme ni ñuy def ci zikar daayira yi. Loolu dagan na do mbooleem jamono yi, dagan na. Ku ko weddi rek sa gàtt xam-xam la. Bàyyi mu ne comme xol bi dafa Yàlla dafa niroole xol ak xeer, sax xeer buñ ko bëggoon toj dafa soxla mbooloo ak doole. Xol bi tamit buñ ko bëggee toj ba mu yegg ci Yàlla dafa soxla mbooloo ak doole. Moo tax zikkar ak mbooloo mu ëpp barke zikkar yow kese. Ndax mbooloo buñ dajaloo ci dóor benn xeer mooy ëpp jeexital ci dóori kenn. Zikkar tamit ci kaw ak ay mbooloo am na njëriñ te am na jeexital tamit. Yàlla ba mu niroolee seen xol yi ñoom yahudi yi dafa mel ni xeer. Bu ko woon sax ne xeer sax moo gën a nooy seeni xol yi. Ndax mu ne wa inna min alxijaarati lama yatafajjaru minhu al anhaar. Am na yenn xol yoo xamante ne ñoo gën a nooy xol yahudi yi, ndax danga gis xeer boo xamante ne dafay génnee ndox. Xeeri Moussa bi jàng nañ ko démb. Ak yu dul jeex. Dégg nga? Alqulubu ashaddu xaswatan min alxijaara. Xeer yi ñoo gën a dëgër sax, xol yi ñoo gën a dëgër xeer yi. Ndax yenn xeer yi danay ball ndox, te ñii seen xol yi parewut a ball sax ba yegg ci Yàlla. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yaxruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu. Am na ci xeer yoo xamante ne dana xar ndox génn ci, am na yoo xamante ne jugee ci kaw wàcc. Min xashyatillaahi, ngir ragal Yàlla rek moo leen ko yóbbee. Wa qulubukum la tataathar wala taliinu wala taxshaw. Yéen nag seen xol yi dara kenn mënu leen a wax lu ci bàyyi jeexital, kenn mënu leen a wax lu ko nooyal, kenn mënu leen a wax lu leen toroxlu ci Yàlla. Yàlla mu def xol yi dëgër. Wa ma Allahu bi gaafilin amma taamaluuna. Yàlla nag li ngeen di def nii, Yàlla sàgganeewu ko de, xam na ko bu baax, waaye mi ngi leen di xaaral bés. Moo tax Seydina Ali waxoon ne walaw kunna ida mitna turikna la kaana almawtu raxata kulli xay, walakinna ida mitna bu'ithna wa su'ilna ba'da dalika an kulli shay. Bu doon buñ dee rek dañ ñuy bàyyi képp, kon képp ku dund rek dee noflaayam lay doon, ndax nax-nax yi ci àddina yëpp du ko gisati. Waaye mu ne buñ dee bés dana ñëw Yàlla dekki laaj bi, laaj ñu lu nekk nag, te laaj boo xamante ni kenn mënta fexe. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yasnaun. Yawmaidin yuwaffihim allahu diinahum alxaqa wa ya'lamuuna anna Allaha huwa alxaqul mubin. Bés bi ñu xam ne Yàlla mooy dëgg, mooy fen amul. Làmmiñ bi moo naan bés nangam waxloo nañ ma nangam te waruma ko woon a wax. Tànk bi ne bés nangam doxaloo nañ ma ma dem place nangam te waruma ko woon a def. Loxo bi ne bés nangam defloo nañ ma nangam te waruma ko woon a def. Loolu yow doo ci dara. Afatatma'uuna, ndax da ngeen di xemmem yéen way gëm ñi, an yuminu, ñi gëm, ñoom yahud yi gëm leen, waqad kaanat, amoon na ci ñoom fariqun, benn kuréel boo xamante ne ci ñoom yasmauna kalaam Allahi, dañuy dégg wax Yàlla. Mufassir bi nga xam ne mooy Jalaaluddin Suyuti yi bàyyi mu ne wax na ne mooy ci Tawraat, dañuy dégg wax Yàlla ci Tawraat. Walakin law kaana fi Tawraat la yaxtaajuuna li qawlihi summa yuharrifuuna min ba'di ma aqaluhu. Waaye ba ànd ak Suyuti ak li muy ponkal ponkal ci xam-xam, nee na ko bu nekkoon Tawraat la ci Yàlla jublu, kon du wax ne après ñu soppi ko. Summa yuharrifuuna min ba'di ma aqaluhu mooy gannaaw bi nga xamante ne xam nañ ko. Wa hum yaalamuuna, tax te xam nañ li ñuy soppi noonu ne du noonu. Innama hada nazala fi jamaatin ixtaarahum Muusa fa dahabu maahu ila almiqaati fa samicu almunajaati min alxaqi, samicu alxaqa yamuru Muusa wa yanhaahu fa xarrafu wa baddalu ma samicu wa hum yaalamuuna annahum muxtaun. Waaye mu ne aaya bi ci ñi mu wàcc mooy benn kuréel boo xamante ne Moussa ba muy dem ci fi mu déewlante woon ak Yàlla, Yàlla di wax ak moom, dafa yóbbaale woon benn mbooloo, Yàlla may leen ñiy dégg li Yàlla di wax, di digal Moussa, di ko tere, ñi ñëw soppi wax yépp mel ni du ñoom ñoo ko déggoon. Bari na fi am na ñoo xam ne lu baax rek lañ mën a soppi. Dan waaye wax na ne in yasmau ribatan taaru biha faraxan wa ma samicu min saalixin dafanu. Ama summun ida dukirtu bi qawmin indahum, ida dukirtu bi qawlin indahum bi xayrin indahum wa in dukirtu bi sharrin indahum adinu. Mu ne am na ci nit ñi ñoo xamante ne buñ déggee ci moom lu ñaaw rek, gis leen ñu commencé naaw ndax kontaan, te diw def na nangam, def na nangam, te dafay bëri. Wa ma sami'u min saalihin dafanu. Luñ dégg ci man lu mu baax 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 baax, Dañuy gas ba mu suul rek xóot ko, ndax pare wuñ see wax. Bëgguñ sama baax baax, samay wàññeeku lañ bëgg. Summun, dañuy tëx. Ida zukirtu bi xayrin indahum, buñ toogee di ma tuddee lu baax fa di tudd na ay diw ak a baax rek, nga gisee ñoom ñëpp ñu tëx, duñ ko dégg. Summun ida zukirtu bi qawmi bi xayrin indahum wa in zukirtu bi sharrin indahum adinu. Kenn bu toogee seen wet nag di wax samay bon bon rek, nga gis leen ñu may ko ndigal, waxal nga ne waa ji lu mu def. Waaye bu wax lu baax rek nga ne may ñu jàmm, gënu fee baax kenn. Te loolu mooy nit ñi. Dégg nga, in yaalamu lxayra axfawhu wa in alimu charran adaau wa in lam yaalamu kadabu. Am na ci nit ñi ñoo xamante ne buñ la xamalee lu baax nëbbu ko, buñ la xamalee lu bon siwal ko, buñ la xamal lu bon sax ñu sosal la. Ñu sosal la. Jiw baax rek la ñuy bañ a dégg. Waaye nañ ñaan Yàlla bu baax, ñu ñaan Yàlla mu Yàlla saxal ko ci mbaaxam, Yàlla may ñu itam ñu baax ñu ñëpp.
Dëgg Yàlla.
Wa ida laqu, ñoom munafiq yahudi yi buñ dajeek alladina amanu, ñi nga xamante ne gëm nañ Yàlla, qaalu amanna, dañ naan gëm nañ comme yéen ne Muhammad yenentu Yàlla la te dafa ñëw pour bégle, wala moom lañ bégalee suñ téere yi ne yenentu Yàlla la, ndax Isa waxoon na ko ci, waxoon na leen ko, damaa ñëw fii pour bégal leen ci yenentu boo xamante ne dana ñëw ci sama gannaaw, mi ngi tudd Ahmad. Ahmad tur la ci tur yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñooñ asamaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn tudd Ahmad njëkk yenentu sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ ko njëkk a tuddee. Te gannaawam sax borom xam-xam yi nettali nañ ne Xalil Ahmad Farahidi nga xamante ne moo indi xam-xam arut, baayam lañ njëkk a tuddee Ahmad gannaaw yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye turam yi bi ci gën a siiw mooy Muhammad. Moo tax kuy seede di dugg ci lislaam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waaye doo wax anna Ahmada rasulullah. Ñenn ci borom xam-xam yi dagal nañ ko, ku mel ni al imam al Xalimi. Waaye borom xam-xam yu bëri ñu ne waaye moom la ciy teg sax ne boo naree wax dugg ci islam ne ashhadu anna Ahmada, da nga ciy teg Abal Qasim, sa lislaam door a nangu. Loolu lépp nga wax Muhammad moo ko gën a yomb. Moo tax wa damma al ilahu isma annabi ila ismihi ida qaala fi lxamsi almuaddinu ashhadu wa shuqa lahu min ismihi liyujillahu fa dul arshi mahmudun wa hada Muhammad. Bàyyam ba mu ko tuddee Muhammad, maamam ñu ne ko lu tax nga tuddee ko Muhammad? Mu ne dama bëgg ñu asamaan ñun suuf ñëpp ñu sant ko. Dégg nga, qaalu amanna wa ida xalaa, bu ñu weetee dellu si seen biir ñoom, qaalu ñi daal di wax seen njiit yi, ñoom seen njiit yi wax leen atuxaddisuunahum bima fataxa Allahu aleykum, ndax da ngeen di wax ak ñoom ci li leen Yàlla xamal ci Tawraat ci melokaan Muhammad, li yuxaajjuukum, ngir ñi ci xuloog yéen werante, inda rabbikum, fa Yàlla, ngeen am ñi am lay seen kaw. Afala taqiluuna, xanaa xelu leen? Qaala Allahu qaala taala awala yaalamuuna anna Allaha yaalamu maa yusirruuna. Xanaa ñoom yahud yi xamuñ ne li ñuy nëbbu di ko déewlaate seen biir Yàlla xam na ko, wa maa yu'linuuna, ak li ñuy feeñal ci kaw di ko wax. Wa minhum, am na ci ñoom yahud yi, ummiyuuna, ay ummi lañ, mooy yaay mama ñeex koo xam ne xamul dara, munta bind, munta jàng luñ bind. Laa yaalamuuna alkitaaba, mooy Tawraat, illa lakin, waaye amaaniya, ay fen rek. Wa in hum illa yazunnuuna, dañuy njort rek te amuñ benn xam-xam ci lu ñuy wax. Fa waylun, toskare ñeel na ñi nga xamante ni yaktubuuna alkitaaba bi aydihim, ñi ngi bind loo xamante ni ci seen xel la jugee ba pare di ko askanale Yàlla. Summa yaquluuna hada min indillahi, toog rek tëju sa nekk bind ay mbir génn ne lii Yàlla moo ko wax. Yàlla mu ne ñooñ toskare ñeel na leen ak mbugal mu tar alaxira. Jàngale ne Yàlla ci mbugal ci Alquran, danga dégg ko mu ne adabun muhin, adabun alim, adabun azim. Dégg nga, yashtaru bihi thamanan qalilan, ngir jëndee ko àddina rek, te àddina yàggeewul noonu. Wa hum alyahudu gayyaru sifata nabi sallallahu alayhi wa sallam fi tawrati wa ayati rajmi wa katabuha ala xilaafi ma anzal. Bokk na ci soppi ñu soppi mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko Yàlla xamee ci Tawraat, ñoom dañ koo dindi pour ngir garder seen taalibe yi buñ leen mus a perte. Ak aaya bi Yàlla wax ne nit ku njaaloo te fekk ne mus naa sëy, ñi sànni ko xeer ba mu dee, Boobu tamit dañ koo dindi.